Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum sama gaañ yi, tey le 1er janvier 2024, mu nekk vidéo bu njëkk bi nga xam ne moom leen defal jëm ci actualité nationale ak actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne kii nga xam ne mooy njiitum réewum Sénégal di Son Excellence Monsieur Macky Sall, si démb dimanche 31 décembre loonu defal adresse à la nation bu mujj en tant que chef de l'État. Te ci lii nga xam ne mooy adresse bi, jot na cee def lii nga xam ne mooy bilan bi nga xam ne amal na ko ci diir bi nga xam ne toog na ko ci boppum réewum Sénégal. Ci loolu itam wax na ne il se tient à la disposition du peuple sénégalais, mooy maanaam ci lépp li nga xam ne bu nekkatul njiitu réew, bu ñu ko ci soxlaa, bu su ñëwee moom mën na cee indi lii nga xam ne mooy xalaatam. Waaye itam sànni na xeer jëm ci ujjem bii nga xam ne mosu koo tudd di Ousmane Sonko, wax ne des fois ci àdduna bi di nga yaakaar ne motal nga lépp, mooy maanaam quand on pense que tout est acquis, ñàkkum jàmm, mooy maanaam la paix rompue, ñëw yàq loolu yépp. Te nee na ñàkkum jàmm boobu nag dafay tukkee ci ñetti mbir. Bokk na ci lu ñuy wax extrémisme, mooy maanaam ñii nga xam ne ngeen duppee ay salafisme, ak lii nga xam ne mooy populisme, mooy maanaam xam ngeen ne yàgg naa leen wax ne leen populisme moo gouverner àdduna bi, mooy maanaam njiiti réew yu bëri nga xam ne ñooy gouverner réew yu bëri ñu ngi jóge ci luy woowee populisme. Populisme nag, boo leen ko déggee, mooy ñii nga xam ne seen discours dafay méngoog lii nga xam ne moom la askan bi bëgg a dégg ci jamono ñu tollu tembe tembe, mooy maanaam nekkatuñu cee layam layame, nekkatuñu cee raay, dañuy nekk di duut baaraam lii nga xam ne mooy jafe-jafe wala lii nga xam ne mooy mbóot yi nga xam ne moom la askan yi dund, te dans un langage cru. Ñooñu nag dañ leen di duppee ay populistes, parce que dañuy wax ne dañuy wax ay mbir yi nga xam ne mënul nekk, mais maanaam dañoo génn ci lu ñuy wax le politiquement ou le diplomatiquement correct, ñëw ci li nga xam ne dañuy wax les choses telles quelles. Ñooñu nag la ñuy oowee ay populistes, li ki mel ni ay Donald Trump, ay Jair Bolsonaro, ay kii nga xam ne mooy njiitu réewum Argentine. Bëri nañ ci àdduna bi ñi nga xam ne ñooy gagné élection yi bëri ñu ko tegee, ñoom ñoo koy gagné. Njiitu réew mi nag nee na nag ñooñu nag bokk na ci ñi nga xam ne ñooy salfaañe li nga xam ne mooy jàmm ji am ci réewum Sénégal. Mu duppe leen ay extrémistes, ay manipulateurs ak maanaam ñi nga xam ne daal ci loolu la ñuy yëngatu. Donc lii mooy discours bi nga xam ne Son Excellence amal na ko. Te bu mu koy amal, fekk na keneen ki nga xam ne moom la ñuy ooyee beneen génie politique de l'arène sénégalaise, njuy waa Conseil constitutionnel, ndaxte moom si samedi bi la waroon dem déposer lii nga xam ne moom mooy dossier pour ñu càmbar ko, xool ndax dana bokk wala du bokk. Waaye ci mujjantal ga dafa kii nga xam ne mooy mandataire di Maître Clédor Ly dafa xam ne moom mënutul woon dem. Ñii nag nee nañ malaise la, ñii nee nañ dara jotu ko woon, ay tappale la. Waaye loolu bokk na si stratégie bi nga xam ne tax na ba dossier bii nga xam ne mooy bu Ousmane Sonko moom la ñuy mujjee càmbar ci dossiers yi, 90 dossiers yi nga xam ne ñoo war a jàll Conseil constitutionnel. Te gis nga bi ñu commencé jàll ba léegi, ñi jàll bëreegul, ndaxte Boubacar Camara moo jàll, Déthié Fall moo jàll ak kii nga xam ne mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye bii nga xam ne ñu ci bëri nee nañ ci coalition Yewwi Askan bi lañ bokkoon. Léegi nag lii am solo ba am solo mooy moom dina amaat le coup des franges. Le fait que muy mujjee jàll dina am les coups des franges pour maanaam ak lii nga xam ne aussi élimination wala bokkam wala ñàkk bokkam. Loolu tamit tax na lii mu modifier discours chef de l'État bi, ndaxte bu fekkoon ne contexte bi autre la, mooy maanaam wax nañ ne opposant bi nga xam ne moo gën a siiw du bokk ci élection yi, amaana discours bi dinañ ko adapté ak contexte boobu noonu. Waaye gis ngeen ne Son Excellence tàggatoo lu mujjee def ci lii nga xam ne moom moo ko dese comme dernier discours adresse à la nation. Léegi nag jóge ci actualité nationale, ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Na mu tàmbalee woon, na mu tëjee woon 2023, na mu tëjee noonu la tijjee ci atum 2024, ndaxte Fédération de Russie amalaat na encore ay song massive jëm ci réewum Ukraine. Te song yi bi yoon ay drone la. Mu mel ni yëf yi dafay gën a tar ci ñaari boor yépp nag. Waaye lii nga xam ne aussi jàpp nañ ko mu jëm ci lii nga xam ne mooy Fédération de Russie, maanaam képp ñëpp ñu bëri ñi nga xam ne ay farandoo Vladimir Poutine lañ, ñi nekkoon ay oligarque, bi opération spéciale bi tàmbalee ba léegi, liste baa ngi gën a yokk jëm ci lu ñuy wax ay mort mystérieuse. Te ku ci mujj mooy kii ngeen di gis nii de Vladimir Ergokov bi nga xam ne ci parti Russie Unie la bokk, nekk collaborateur de Vladimir Poutine.
Dafa faatu ci buntu immeuble am. Ñii ne nañ dafa jóge ci quatrième étage daanu, te maanaam atam yi bëriwuloon noonu, ndax ay 46 ans dong la amoon. Mu nekkaat ñëw yokk limu ñii nga xam ne bi opération spéciale bi tàmbalee ba léegi ñu ngi faatu ci ay anam yi nga xam ne nit mënu koo farañ fàcce, mooy maanaam lu ñuy wax ay mort mystérieuse. Léegi nag xam ngeen ne seen xarit wax Vladimir Poutine wax na ne la Russie ne reculera jamais, mooy maanaam Russie du mën a dellu ginnaaw. Te ni mu ko waxee noonu la ko firndelee, ndaxte tey la song yi jëm ci wàllum Ukraine gën a fës, gën a am doole, ndaxte léegi mënuñu toog ab bër 31 décembre bi nga xam ne ay ak askanu Ukraine bëggoon nañ koo féete ci ay alerte aérienne, ay sirènes yuy yuuxu lañ ko féete ak ay bombardement ci immeuble ak ay habitat, mu defaat ay limu bakken yu faatu. Waaye tontu bii nga xam ne Volodymyr Zelensky indi na ko lii la. Nee nañ moom nee na ak ay soldaaram ak réewam dinañ ravager lii nga xam ne mooy soldat Russie si 2024, ndaxte moom jàpp na ne réewum Ukraine dina si 2024 bi dina liggéey lu mat 1 million de drones yi nga xam ne du ko jéegaane, seeni propre infrastructure ñoo koy liggéey. Te nee na aussi mu ngi xaarandi F-16 yi nga xam ne ci atum 2024 lañ ñëw, ndaxte pilote yi nga xam ne ñooy pilote ukrainiens yi ñu ngi leen doon tàggat jëm ci nu ñuy dawalee avion F-16 yooyu nga xam ne ay collaborateurs yi nga xam ne ay réew yi nga xam ne seeni jege naa leen ñoo leen yët avion yooyu noonu. Léegi nag ndax loolu tamit du gën a yokk beneen jéego ci guerre bi, ndaxte guerre bi lenn kese moo dex, amul benn xeetu ngànnaay bi nga xam ne utiliser wuñ ko ci guerre bi. Bu fekkee ay missile Kinjal la, ay missile nu ñu koy waxatee, ay sous-munitions, xeetu bombe yi nekk ñu ngi koy utiliser jëm ci guerre bi. Lenn kese lañ laalagul, lu ñuy wax bombe nucléaire, loolu laalaguñ ko, mais lu ñuy wax ay munitions à l'uranium appauvri, yooyu yëpp ñu ngi koy utiliser. Te xam ngeen ne askanu Ukraine, gis ngeen ne armée am ak ki nga xam ne mooy njiitam di Valéry Zaloujny dafa ne foog ñuy defaat lu ñuy wax mobilisation pour mën a te front bi. Te loolu pour mu am foog ñuy wàññi appel, mooy maanaam lii nga xam ne dañoo defoon mobilisation générale, jël limu at yi def ko ci 27 ans, ñu wàññi ko ba 25 ans. Te lii nga xam ne aussi bokk na ci li sonal réewum Ukraine, lu ñuy wax corruption, ndaxte corruption bi dafaa jéggi dayoo, te corruption bi dafay dem ci jëndum gànnaay, ndaxte am na kenn ki nga xam ne ministère de la Défense la doon liggéeyee, kooku daanaka ay millions la détourné. Te des fois dañuy wax ne munitions yi du am qualité, gilet pare-balles yi du am qualité. Ñoom daal bokk na ci seen feebar. Te wax naa leen ne def naa benn vidéo leen ko wax ne Union européenne, pour nga bokk ci foog nga tàggoog li ñuy wax corruption, ndaxte foofu say finance da nga koy assainir, mu nekk li nga xam ne lu sen la, mooy maanaam mu nekk li nga xam ne ñoom bu ñu ci tegee seen ngët dañuy xam ne comptabilité bi leer na ñen. Loolu bokk na ci critères yi nga xam ne ba pour nga mën a éligible bokk Union européenne. Ci beneen wàll bi aussi gis ngeen ne Chine moom tamit mu ngi jéem a déggoo ak réewum Ukraine ak Joe Biden ak Xi Jinping. Jot nañoo souhaitante ku si nekk bonne fête, waaye teewul lii nga xam ne mooy tension bi am Taïwan wàññeeku benn yoon, ndaxte Taïwan mu ngi armé wu, te réewum Amérique moo koy armé, mooy maanaam réewum Amérique mu ngi jaay Taïwan ay système de défense, ay ngànnaay, lépp si invasion bu naree am. Te loolu Chine tam dafa ne du ci dellu ginnaaw. Waaye Chine moom wax naa leen ne niroowul ak kii nga xam ne mooy Vladimir Poutine, ndaxte mu ngi nekk di jàng lii nga xam ne moo dal Vladimir Poutine, nekk allié, nekk xaritam. Te xam naa ne lépp li nga xam ne juumte la wala tudd bugg koo def moo tax ba moom mu ngi jël temps wax ne muy neex muy naqari, Taïwan dina delluwaat ci lii nga xam ne mooy giron chinois bi nga xam ne ca la bokk. Waaye pour le moment Taïwan toogul di xaar. Taïwan moom tamit mu ngi ñoŋal taxawaayam jëm ci wàllu ngànnaay, te réewum Amérique aussi làqatuwul, moo koy jox ngànnaay, moo koy jox lépp lu mu soxla jëm ci wàllu ngànnaay. Waxoon naa leen ne ci année bii nga xam ne lañ génn, réewum Amérique moo ëpp lu mu jaay ci ay ngànnaay ci àdduna bi, mooy maanaam moom mooy le premier pourvoyeur d'armes au monde, topp ci Fédération de Russie, topp ci ay France yi nga xam ne ñoom dañuy defar lii nga xam ne mooy ay ngànnaay. Waaye réewum Amérique moo téye maanaam lépp luy production ngànnaay ci société bi nga xam ne moo ci gën a mag, ñu ci wax Lockheed Martin. Sa société yi bëri na, bokk na ci précurseur wu lépp li nga xam ne ay missile la wala ay avion la wala ay ñoomin seen. Donc lii laa leen bëggoon indil si actualité, première actualité 1er janvier 2024. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal début semaine u jàmm ak salaam.